Aïcha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Man la madame Diegane Wanli, adjointe au maire, madame Mariama Sarr, maire de Kaolack, présidente de la commission sociale ci mairie bu Kaolack, chef de cabinet wu madame le maire ministre Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique et du Renouveau du service public. Tey nag li ñu dajale fii mooy, boo gisee ma def présentation boobu tey, boo gisee ñu daje fii te nekkuñu ci mairie bi, dañ fi nekk taxawal madame Mariama Sarr en tant que doomu Kaolack, Mariama Sarr ministre de la Fonction publique et du Renouveau du service public. Madame le maire dafay doomu Kaolack, di ministre nekk ci Kaolack. Loolu moo tax comme at bu jot ni mu koy defee, su gàmmu amee, du ne rek su mairie defee ba pare rek jeex na. Mairie day def la mu war a def, moom it mu joxe la mu war a joxe en tant que doomu Kaolack, en tant que ministre de la République. Moo tax tey ñu nekk fii ci këram. Bagage yi ngeen fi gis yëpp, Mariama Sarr en tant que ministre de la Fonction publique et du Renouveau du service public, Mariama Sarr en tant que doomu Kaolack moo koy barkeeloo ci gàmmu gi nga xamante ne moom la ñuy def fii ci Kaolack. Loolu moo waral tey ñu taxaw fii.
Mel na yemul ci loolu, tey gis nañ ay ndawam ne ci terrain bi di jox nit ñi ay ndékki, di leen berne, lépp ci kàddu Mariama Sarr.
Waaw, loolu foofu laa jëm si woon. Loolu lépp daf ko def Mariama Sarr en tant que ministre, Mariama Sarr en tant que doomu Kaolack. Ndaxte fii li ngeen fi gis lépp, gis ngeen bouteilles yi, ministère de la Fonction publique lañ ci bind. Gis ngeen fi ay raxasukaay, ministère de la Fonction publique lañ ci bind. Gis ngeen fi aussi ay bagages yoo xam ne daf ko jënd moom Mariama Sarr en tant que doomu Kaolack pour def participation ci gàmmu gi. Poroxaan noonu la ñuy def, Touba noonu la ñuy def, ziar Léona noonu la ñuy def, parce que li muy def moom daf ko généraliser, ñëpp lay lu fu xew rek loxo ma nga fa, dafay def pour ñëpp. Te gis nga, jël ngeen ci magasin bi ay masques ñi ngi foofu, 10 000 masques mi ngi fa yoo xamante ne tamit daf koy joxe, ak ay gel ak ay saabu, ay eau de javel. Loolu lépp nag parce que tamit dañ ko defee ci période boo xam ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, pandémie bi wax dëgg Yàlla mi ngi wàññeeku bu baax, mais dañuy ñaan rek ci barke gàmmu gi ñu nekk mu deñ carrément, mais nag du tere ñu continuer rek di fagaru. Donc yooyu yëpp sóoraale nañ ko. Te li mu def nii daf ko yàgg di def, at bu jot da koy def. Te ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy déglu te nekk ci Kaolack xam nañ ne loolu ñu wax am na. Loolu nag daf ko def, joxe tamit ay enveloppe loo xamante ne loolu participation boppam la, bokkul ak nag boo gisee ñii jaar fi. Enveloppe yii mooy li nga xamante ne c'est la commune, ndax la mairie tamit dafa génne ci budget am 10 millions pour ñu jàppale ci famille religieuse yi ci ay enveloppe, ay nag, ay ceeb ak yooyu yëpp. Loolu bokkul ak li nga xam ne moom moo ko def. Boo gisee ñii dañ fi jaar pour jël boole koog li nga xam ne moom lay yóbbu pour dem beeg dikk bi, wax dëgg Yàlla ñu def ko benn yoon. Donc mairie dafa def wareefam, Mariama Sarr en tant que doomu Kaolack, en tant que ministre tamit def wareefam. Te loolu defe naa ne yàgg na ko def. Bu Korite ñëwee nii la, bu Tabaski ñëwee nii la, su gàmmu ñëwee nii la, su ziyaar ñëwee nii la, su Poroxaan ñëwee nii la, lu xew rek nii la koy defee. Parce que nag moom dafa jàpp ne ñëpp la fi nekkal, ndaxte nag Yàlla moo def mu nekk ci boppu mairie bi, Yàlla defeti mu nekk ministre ci région de Kaolack. Taxawaay boobu nag ci la bëgg a taxaw ba tax lu xew rek mu dugal ci loxoom, amul xàjj amul seen. Te boo fi ñëwee jour gàmm fii ba gàmm bis bu ne mun naa laa wax nga ñëw fi nii nga fi gis bagage dañuy wàcc rek di yeb di dem, di wàcc rek di yeb di dem. Donc madame la maire daal, ku ne xam na ne social ak ndimbal kenn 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 jiituwu ko ci. Ku ne xam na ne tamit social ak ndimbal lu ko itteel la, ku am yërmande la. Te li muy def nag da ko def te Yàlla tax, parce que nag xam na ne moom la Yàlla teg ci bopp maire bi, xam na ne moom la Yàlla teg muy ministre ci région de Kaolack. Bon, lu xew war na cee dugal loxoom.
Nii la koy defee ci kër sëriñ si, nii la koy defee ci néew ji doole ji, nii la koy defee ci dëkkandoo yi, nii la koy defee ci ñëpp, parce que Yàlla moo ko bindee mu social. Yaay la daal, yaay la, am na yërmande, bëgg na dimbale nit, bu sañoon kenn du sonn. Loolu moom Yàlla moo ko bindee, te kuy waxal Yàlla war ko mën a seedeel jikko jooju. Bañ na ko ba Kaolack lan lañ koy wooye? Madame Mariama Sarr, maire bu social, loolu lañ koy wax.
Ay ñu nekk ci jamonoy mbas, ñu xam ne ci mbas lañu nekk, ndax pare ngeen pour gën a sensibiliser nit ñi, rawatina képp kuy ñëw takk masque?
Sensibilisation yi, déggoo ma ne la jël nga ko ci magasin, ay masque mi ngi fa, ay gel, ay lave-mains, yooyu yëpp ñi ngi ci. Day dem ci terrain bi. Amazone yi nii nga leen gisee nii tey ñuy joxe ay lekk, noonu lañ ko nar a defee, di joxe ay masque, di def ay gel. Te même bi nga xamante ne ñoo ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, muy xalif bi nga xam ne moo fi jóge, biñ koy ñaanal fii, noonu la Mariama Sarr def, jox Amazone yi ay masque, yóbbu fa ay thermoflash, joxe ay gel, yooyu yëpp. Boobu période bi dañ nekkoon ci mbas mi, boobu noonu la def. Kuy def loolu ci ñaan nag, xam nga ne doo bàyyi gàmmu, ndax ku ne xam na ne gàmmu gi mooy gën a yaatu. Bon nag loolu day loo xamante ne logique bu mu jàpp la. Xam na ne moom moo war a sensibiliser en tant que maire, en tant que yaay, moom moo war a aar, moom moo war a jàppale population. Moo tax lu xew rek mi ngi ci masque yi, mi ngi ci gel yi. Ci korité noonu la defoon, ci jàkk yi yóbbu fa ay masque, ay gel, ay thermoflash. Tabaski noonu la defoon. Bi mbas mi commencé ba tey, activité bu xew jël na ay précautions pour sensibiliser nit ñi ak jox leen ay jumtukaay yoo xamante ne moo leen di aar ci feebar boobu. Maa ngi lay remercier.